Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen yéen ñi ñuy suivre ci 4appuis, tey ñu ngi Yoff, fas yéene fi seq waxtaan ak Serigne Mame Cheikh Kamalu Bamba ci ay mbir yoo xam ne dafa yitteel jamono bi ñu toll ni nit ñu baree bari, lu ci mel ne wàllum seet, wàllum ñaan ba ci wàllum tukki. Moom nag nekk koo xamante ni Yàlla da ko cee may bu baax a baax ba ñim si jot ci jëflanteel, macha Allah, rëccu wuñ ko. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokki internet yi, ñu commencé waxtaan bi. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokki jullit, mbokki taalibe yi fu ñu mën a ne, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal xalifa seen roy sëñ borom yàgg leen fi loolu tam ànd ak wér, di ñaanal seen njaboot gi, mbooleem xeex yi ñu amee ci biir réew mi, yal na leen suñ borom defal ay ndam ci barke Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaan ci bitim réew.
Sëñ bi, bu ñëwee ci côté actualité, dañoo seetlu fan yi benn coow boo xamante ni juddu na ci diggante Sénégal ak dëkk bi nga xamante ni mooy Mali. Tey, en tant que kuy suivre actualité, ba jàngal nga ciy def?
Waaw, waaleykum salaam. Maa ngi masawu Mali, di masawu Sénégal. Li tax may masawu ñaar réew yëpp, ñaar réew yi dañoo dugalante te man ma nekkoon fa ab diir, diggante am na laay ñaara la laa daan jaabante ci biir Mali. Waaw, léegi nag gis-gis bi ma ci am mooy gis-gis bi ci doomu aadama yëpp am. Suñ njiitu réew yi, bala ñuy jël benn dogal, war nañuy mën a xalaat Mali suñu dëkkandoo lañ, yoo xam ne si bu fekkee intérêt am na ci diggante ñaar réew yi, bu dee 100 %, 95% yëpp Sénégal moo ko am, ndax ay doomi réew mi ñoo fa nekk di liggéey. Ay doomi réew mi yi nekk ci biir réew mii nii di Sénégal ñoo am ay camion transport yoo xam ne si tout le temps ñoo ngi dem Mali. Kon nag maanaam intérêt boobu suñ président waroon na koo sàmm, waroon nañu mën a jox suñ àq ak suñu yelleef ñun sénégalais yi, te xam ne si ay réew buñ frontière dañuy nawloo, dañuy nawlante, dañoo war a nawlante. Waaye président wurta xool maanaam dogal bu ko neex rek wala dogal bu neex benn réew rek mu fekk si ko ci, ndax Mali suñu dëkkandoo la, te tout le temps lii am Mali mën na am Sénégal. Kon nag Macky wutoon na jël benn engagement rek te waxtaanu ci maam ñi mu ci waroon waxtaanal. Bu fekkee ñi mu ko waroon waxtaanal ñoo xalaat lii baaxul, jëmalewul réew mi kanam, luy suuxal am réew la.
Macha Allah, am na solo. Sëñ bi, ba léegi ci wàllum actualité, ñu seetlu fan yi wala ñu nemmee ko fan yi benn violence bu nga xam ne daf commencé bari ci dëkk bi, surtout ci domaine sport bi, lu ci mel ne football bi ak yooyu. Est-ce que tey violence boobu, pour yow, comportement nit ñi la wala ay mbir la wala lan la? Ak est-ce que tamit laaj na ay ñaan?
D'abord ñun réewum jullit lañ ne, ñun ay musulman lañ, moom la ñuy woote woo, ndax heure boo waxee rek ñu ne 95% musulman, te lu bon li sax ñun ñoo ëpp lu ñu koy def ka chrétien yi. Ñun ñoo ëpp lu ñu naan sàngara, ñoo ëpp lu ñu dem ci boîte yi. Bu dee jëf ju ñaaw, ñun ñoo ëpp lu ñu koy defante ci suñ biir. Ay nit nag bu seen xol yi àndut, bu xol yi boolowut doon benn, réew mi daa nekk maanaam ci fitnaak suñ borom jox ñu ñoo xam ne si dañuy fitnaal rek ci la ñu ne, ñoo xam ne si dañuy teg ay coona. Lañ xam ne ay doomi réew mi ñoo fi ne, ñi nga xam si ñoo yor mbirum justice, dañ fexe ba nga xam si justice bi dañuy doxal seen yoon, pas loxo gouvernement wala loxo ministre di ci dugg. Loolu bu amee rek réew mi dana am jàmm. Nit koo gis maanaam muy xeex dara rek, dafa am lu ko naqari. Waaw, bu fekkee li ko naqari xeex na ko ba noppi rek, suñ borom mën na cee def tawfiix bu baax a baax ba nga xam si benn problème dootul am. Waaw, loolu la am lu may wax ci réew mi ñu dëkkee.
Macha Allah, ba léegi ci côté élection yi, may faral di dégg ñu naan dafa am sacrifice yoo xamante ni daf ciy faral di am, te ñi muy dal mooy ñi nga xamante ne ñi ngi topp ci ginnaaw politiciens yi. Est-ce que tey bu ci nit ñëwoon bëgg a mucc ci sacrifice yooyu, est-ce que am nga ci saafara?
Waaw, ñaan moom amul lu munta fanq, ñaan amul lu munta fanq. Waaye def naa ne dénk leen ma ma liggéey leen, jarul def sacrifice. Jar na ñaanlu nag, ndax lu ñëpp xëccoo jar na ñaanlu pour jot ci, waaye jarul sacrifice ngir bakkan, jarul rey nit, jarul damm nit, jarul génne fetal. Ñoom ñëpp mën nañ koo def ba noppi nekk ci jàmm. Waaw, buñ gisantewul fii, ñoom politiciens yi, bu nee 100 %, 95% yëpp buñ gisantewul nii bay waxante lu ñaaw, bu guddi jotee dañ gisante. Kon ngalawaay buñ sànk askan wi. Waaw, te askan wi tamit nañu doxee seen xel, nañu doxee seen xel te bañ a topp rythme politique yi rek.
Léegi sëñ bi, dañuy ñëw ci wàllum seet ak li nga xam ne mooy wàllum ñaan. Dégg nañu ne Yàlla may na la trop ci wàllum seet. Lan ngay faral di seetee ak tamit ku bëgg nga seetal ko, fan lay jaar?
Waaw, alhamdulilah, ku bëgg ñu seetal ko dañuy woo suñu numéro rek. Boo ñëwee toog, dañuy tomb ci palaat bi nga gis ni palaat suuf bi nii ngir seet rek moo ko tax a jóg. Bu fekkee nit ki dafa sori tamit, mënees na koo seetal. Bu bëggee ku ko listixaara tamit, mënees na ko listixaara, ndax ñëpp ci nit ñi tamit dañuy bëgg ku leen listixaara. Am na ñoo xam ne tamit dañu am seen soxla, dañuy jugee seen kër ñëw toog bëgg ñu seetal la. Man heure bu ma xëyee 8 heures ba 17 heures dama koy liggéey. Ba passé 17 heures nag dootuma liggéey, dootuma recevoir nit koo xam si dama ko war a joxe ñaan. Waaye lu passé loolu rek, Ah non, liggéey day am wàcc, day am wàcc te du waxtu yëpp lañ mën a liggéey. Loolu mbirum biir la, du waxtu yëpp lañ mën a liggéey.
Listixaar bi, ki nga xam ne dafa bëgg tey nga listixaaral ko, seet ay mbiram, loolu naka lay demee?
Ah, yooyu par rang la rek, par rang la, ndax bi set cinq personnes rek laa jël ci listixaar. Waaw, bi set cinq personnes rek laa jël ci listixaar. Bu dee seet nag, heure boo ñëwee, bu fekkee fekkoon mbooloo mi bëri, da ngay toog ma seetal la, waaw.
Ba léegi ma gis nga teg ay passeport yu bëri ci sa wet. Est-ce que Serigne Mame Cheikh Kamalou Bamba day faral di yëngu ci wàllum tukki?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Passeport nit moom duñ ko fanaanoo mukk lu man 3 fan mu yóbbu ko ambassade, ñi delloowaat ko ko te tamponné wuñ ko visa. Waaw, loolu moom alhamdulilah rabbil alamin. Moo xam ñi nekk ci bitim réew, 3 fan laay téye sa passeport.
Fan nga koy fanaanoo?
Bu ma téyee 3 fan sa passeport nii, def ci li ma ci def, jox la ne la demal ambassade bu la neex, nga dem ci ambassade ba, kenn du la dàq, faaw ñu tamponné la visa.
3 fan ak dëkk bu mënti doon.
Ak dëkk bu mën a doon, na nekk Amérique gi nga xam si moo gën a naqaree dem. Dëkk bu mën a doon laa la wax, buñ téye sa passeport ba def ci liñ ci def, boo demee ci ambassade ba ñemee la. Ni nga gisee ni seen yu bëri bëgg nañoo tukki, am na seen yoo xam ne bëgguñoo génn Sénégal gi, bëgguñu fee génn. Ñoo ngi toog ci réew mi, ñoo ngi sant. Lu waaye indi mën nañ laa wecc, lu waaye jëlee bitim réew rek, boo ñëwee fii nii mën nañ laa wecc. Tukki moom yaakaar la rek. Waaw, ni ngay yaakaaree ci menn mbir di ca dox, tukki tamit yaakaar la. Da ngay dem jàpp ne réew mi moo gën a dox sam réew, boo demee suñu borom mën na la cee suturaal. Loolu la rek, waaye du dara. Waaw, nit mën naa toog fii tekki teral ay waajuram.
Kon nag ki am problème tukki, bu la seetsi woon tey, 3 fan nga saafara yitteem?
Waaw, buñ ko xoolee ba nangoo jël sa passeport, nit dana ñëw du ma nangoo téye passeport am, waaye bu ma ko xoolee ba ne indi passeport bi ma fanaanoo ko, jeex na. Waaye boo ñëwee bu ma ko xoolee ba nga xam si awma ci yaakaar, dama la jox sa passeport nga demaat dem seetuwaat keneen, waaw.
Mais ci lan ngay faral di sukkandiku ba tax nga téye passeport bi wala nga delloo nit ki passeport am?
Ama nit ki maanaam du def loo xam ne si amu ci yaakaar, amu ci yàqin. Sëñ bi, xaalis kenn foru ko. Nit ki ñëw di la ñaanloo, donte Yàlla mooy nangu lu am, Yàlla moo koy dogal, waaye yow bala nga caa dugg di ko ñaanal, na nga ca xool ba nga xam si am nga ca yaakaar. Donte léeg-léeg mën ngaa ñaanal nit te du nangu, waaye da nga xool ba mu wóor na la lii may dugg kat am naa ci yaakaar, nga doog a jël engagement bi. Boo ci amee déception nga xam ne dogalub Yàlla. Boo ñaanee nangut, da ngay xam ne dogalub Yàlla. Waaye bala ngaa téye passeport nit, na nga def ba xool ko ba mu wóor na la yow lii am nga ci xel mu dal. Boo doon sa rakk joo bokkoon ndey ak bàyyi, nga ne ko demal. Loolu mooy mbir mi, waaw.
Est-ce que tey am na ñoo si jot a jëflanteel, ñoo ci liggéeyal ba tey seen problème saafara ba bañ dem fi mu bëgg a dem?
Ba loolu koy jër am ba ci kër gi ma dëkk rek, am na ñu ma ci jëflante. Waaw, kër gi ma dëkk laa la wax, am na ñu ma ci jëflante ñoo xam ne seeni kayit génn, waaw.
Macha Allah. Ba léegi tamit dégg naa ñu ne ngay yëngu ci wàllum li nga xamante ni mooy impuissance.
Waaw, loolu moom Yàlla dogal na man maa ci man ci Sénégal moom. Mbirum tële.
Yaa ci man?
Maa ci man ci Sénégal.
Fan nga teg loolu, sëñ bi?
Waaw, dama ko xam. Dama koo xam. Nit mën naa bañ a ñëw sax, ma jox la ay tegtal ne la def ko. Waaw, mbir xam-xam nekkul lu jafe, dafa làqu rek. Xam-xam dafa làqu rek. Yàlla xam ne nit ku ma woo, même boo mënta ñëw, mën naa la jox ay tegtal yoo xam boo ko defee suñ borom dana la kàttanal te naturel lay doon. Du doon ay garab yoo xam ne si da nga koy jëfandikoo tey jii man dara, boo ko jëfandikoo doo man dara, waaw.
Ay tegtal rek lay doon.
Ay tegtal rek nga Yu simple, ay tegtal yu simple.
Yu simple. Kon ki am problème impuissance jëru muy déplacé ñëw ba ci yow, mën na toog fa mu toog nga saafara ko ci fa mu toog.
Ah nga jar na muy déplacé wu di ñëw.
Mais bu ko neexee mën na bañ a déplacé wu toog fa mu toog.
Waaw, day am yoo xam ne si bu ma ko xoolee ba mu wóor ne man du rab, jurul nga ñëw sax bu la neexee. Am na ñoo xam ne fañ toog la ñu toog, ma yónnee leen seeni garab. Am na ñoo xam ne si maanaam bu ma ko xoolee ba mu wóor ma ne lii maanaam ay gàllankoor yu ndaw la, dama naan la defal nangam ak nangam rek. Waaw, xam nga boo ne jërul nit ku ñëw, du ñëpp ñoo war a mën a toog. Day am ñoo xam ne si ñoo aajowu toog, am ñoo xam ne si ñu aajowuñ toog, faaw dañuy ñëw, waaw.
Mais lu ci mën di xew daal, faaw nga seet ko ba pare.
Man du ma dugg ci dara te seetuma ko. Du ma dugg ci dara, même mbirum sëy sax bala ma koo ñaan dama koy seet ba noppi, waaw.
Léegi wàllum faj bi, parce que am na ñoo xamante ne dañuy joxe traitement, am na ñoo xamante ne dañ lay joxe benn garab nga naan ko mu saafarawu. Yow sa faj ban la ci ñaan yooyu?
Waa, am na yoo xam ne nag moom bu dee mbirum sëy nii, faaw dinaa joxe traitement boo xam ne si maanaam du ëpp 3 fan, ci 3 jours yi nga koy jëfandikoo, waaw. Faj moom, faj mu ci nekk rek lum laaj la rek, lum laaj nga cay def, lum laaju doo ko ca def. Am na ñoo xam ne si dañuy wéere di buñ génnee benn sarax rek mën a tane ba dox seeni soxla, fa la ñuy jaaree wér, waaw.
Est-ce que dina laaj maanaam mu jëlee traitement ba pare muy dellusiwaat wala dafay jaaree wér ba faaw?
Ah, bu àndee dogalu bi Yàlla, Yàlla wéral de, mën na faa jaare wér ba faaw ci kàttanu Yàlla. Waaw, xam nga loo xam ne moom moo ko te xamoo foo Yàllay dogalee, da ngay am yaakaar rek di tawasulu ci suñ borom. Boo tawasulu rek, suñ borom mën na laa defal sutura.
Macha Allah, ñu nekk si at mu bees muy 2022, te ku ne at mu bees aussi xam ne balaa day wàcc si at mu bees mu nekk. Tey ku muy bëgg mucc si balaa yooyu di wàcc, est-ce que am nga ci saafara?
Waaw, ab jullit moom ci yonent Yàlla Suleymaan ak ñëpp daanañ baaw naan def ay ñaan di tawasul suñ borom. Waroo xaar ab sëriñ sax di la ko wax. Nit ki war nay xool lu mu gën a bëgg ci jëmam mu koy joxe. Waaye léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne si li ñuy saraxe, boo leen ko jox la woon seen njaboot sax duñ ko jëfandikoo. Léegi nag da ngay xool li nga xam ne sa njabootu bopp ñoo ngi koy jëfandikoo, ngay génne di sarax. Benn sarax dana fekk 70 deegu ñaaw. Benn sarax.
Ci benn sarax.
Ci benn sarax rek dana fekk 70 deegu ñaaw. Sarax dafa baax. Te ab jullit tamit, sallallahu alayhi wasallam moo ne jullit mooy nga ñaan mooy ngànnaayu jullit. Kon boog na ñëpp di ñaanlu te ñu laabal xol yi. Waaw, loolu da ciy daal di baax.
Ba léegi sëñ bi, ñu waxtaan ci ñaari point rek te foofu la ñu tëjee waxtaan bi, mooy li nga xam ne mooy wàllu bët ak wàllu lamiñ. May faral dégg sax ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne askan bi bu fekkee 100 lañ yu su génn àdduna, 90 yëpp bët ak lamiñ moo tax ñu génn àdduna. Est-ce que tey ki la seet si bëgg mucc si ñaar yooyu, am nga ay tegtal yu yoo ko mën a jox ba nga xam ne Yàlla dina dogal mu mucc ci?
Yàlla nañu Yàlla mosal ci làmmiñ. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ borom waxoon na ko boo bëggee mucc ci làmmiñu nit ñi del jàng wen yaakaadu lasina kafaroo li yasxiloonaka bi absaarihim maa laa sami'u la zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin. Aaya boobu moom wér na ne boo koy sangoo wala nga koy bind di ko takk wala nga koy jàng lu bari, suñ borom dañ la musal ci làmmiñ, dañ la musal ci bët. Waaw, ñoo ngi koy jox ñëpp ku ko mën di jàng, faral di jàng lu bari dee ko jàng, ku ko mën di bind di ko sangoo dee ko sangoo, ndax jamono ji foofu la toll, waaw.
Macha Allah, sëñ Maam Cheikh, waxtaan bi am na solo trop. Kàddu gu mujj bi lan la?
Waaw, maa ngi sant di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal mboolem jullit fam ne Yàlla na ko suñ borom defal saadatu daari ni te defal ko sutura su àddina ak sutura su àllaaxira, ndax jamono ji fi mu toll gor ñi sonn nañ. Yàlla na leen suñ borom defal sutura su àddina ak sutura su àllaaxira te may leen mucc ko muccule te may leen njaboot gu barkeel. Mboolem ko suñ borom mayu njaboot, Yàlla na barkeel ci barke Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen sant yéen waa 4appuis TV. Gëj na maa génn ci écran yi sax, waaye mënut a ñàkk. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm.
Macha Allah, sëñ Maam Cheikh, ñu tamit ñu la jaajëfal bu baax a baax. Kàddu yi am na solo trop te tamit ñu ngi wax ñëpp, képp ku nga xamante ni yaa ngi déglu émission bi te am problème ci point yi ñu fi waxtaanee nii, nga jël sa téléphone nga woo sëñ Maam Cheikh Kamalou Bamba ci 77 609 01 95. Incha Allah sa problème dina saafaraw. Di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu diaspora bu baax a baax partout dans le monde, fi nekk ci àdduna bi yëpp, ñu leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah, beneen invité toujours ci waxtaanu jamono incha Allah. Jaajëf.